Alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale ne képp koo xam ne tasaare na lu baax, yaa ka doon def lu baax la, yéena yam tolloo ci ab yool. Kon loolu moo tax ñuy ñaan ngeen di partager vidéo yi, di aimer, di abonné, di envoyer ay cœur, dana ci am solo. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Kon lii dafa mel ne day dars boo xam ne dañ koo sote woon, dañ ko jëloon. Voilà, léegi ci lañu ko benn mbokk fàttali, suñu Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, jaajëfal bu baax it ci topp gi ak mboole mbokk yi ñuy topp yépp. Xëy na benn loxo bi ak occupé ci yu bari rek mooy tax xëy na fàtte gi di am, du ma ci sax bàyyi xel, parce que bi ma koy toppaat maa ngi xool ne sax leçon numéro 6 bi ak 7 bi ndekete dama ko dugal ñaari yoon. Ñoom maanaam benn leçon la boo xam ne ñaari yoon la dugg. Waaw, yëpp day nekk ay njuumte. Wa amma sunanul wudu'i daal sunnay jàpp fa samaniyatun 8 la. Kon sunnay jàpp lay jàngale, mu wax ne 8 la, mooy 8. Xaslul yadayni mooy ñax raxas ñaari loxo awwalan ci ak njëlbeen ilal ku'ayni ba ci ñaari tikk jara ya. Ba ci njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ci say tikk jara fi ngay takk jara. Bu dee jigéen nag mooy takk jara, mooy lam. Bu dee góor, man ngaa wax xëy na fa ba fa ngay takk montre. Booy doo ko tàmbali, moo tax mooy la awalan ci ak njëlbeen, kooku sunna la. Wal madmadatu ak gallaxndiku moom it sunna la. Gallaxndiku dugal ndox ci sa gémmiñ yëngal yàbbi. Wal istinshaaxu ak saraxndiku, saraxndiku wal istinsaaru ak fiiru. Fiiru waxoo moom jazbul maa i mooy ñoddi ndox ma minal anfi mu jóge ca bakkan ba. Saraxndiku sunna la, fiiru it sunna la. Saraxndiku mooy xëcc ndox mi mu dugg ci sa bakkan, fiiru mooy nga bàyyiwaat ko mu génn. Waaw, dugal gi mooy saraxndiku, génnee gi mooy fiiru, ñaar yépp sunna la. Wa raddu masi rasi ak delloo masaa bopp. Delloo masaa bopp, masaa bopp dafa am aller ak retour, mooy delloo bi mooy retour bi mooy sunna. Wa masul udunayni ak masaa ñaari nopp, zahiri ma seen zahir, wa baatini ma ak seen baatin mooy seen biir. Zahir mooy bitt bi, baatin mooy biir bi. Masaa ñaari nopp yi moom it sunna la. Zahir bi moom mooy boo xoolee nopp bi rek li ngay jàkkaar lool. Baatin bi nag mooy la ca gannaaw féeteeg bopp ba la nekk, li nga xam ne moom faaw nga lem nopp bi doo koo gis, moom la ñuy wax baatin bi. Mais jublu ci sa biir nopp ba déedéet. Wa tajdiidul maay ak yeesal ndox ma laxumaa ñeel leen ñoom ñaar. Yeesal ndox mi mooy boo masaawee bopp ba pare war a masaa say nopp, nga yeesalaat say baaraam, nga tooyalaat ko, tooyalaat googu yi ba tey sunna la. Xam nga daa am ñoo xam ne buñ maasaawee seen bopp dañ fay teggee masaawaale nopp, bu boobaa kon danañ bàyyi sunna. Kon ay sunnaam 8 la ñu ngi noonu: raxas sa ñaari loxo booy doog a tàmbali, gallax ndiku muy ñaar, sarax ndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masaa bopp bi muy juróom, masaa sa ñaari nopp muy juróom, maanaa muy juróom benn, masaa maanaa booy masaa sa nopp yi nga yeesal ndox mi muy juróom ñaar, nga tooyalaat say baaraam mooy yeesal ndox mi muy juróom ñaar. Wa tartiibu faraayid yi ak toftale farata yi, farata yi niñ toftaloo nga toftale ko noonu ba tey farata, ba tey sunna la. Boo xoolee farata yi bi mu la koy jàngal nee la woon yéene, raxas xar kanam, raxas loxo, masaa bopp, gis nga niñ tegaloo, tegale ko noonu day nekk sunna. Waaw, maa fadaa'iluhu naal ay ngëneelam mooy yu ñu soppam fa sabaatun juróom-ñaar la yi nga xam dañ ko sopp ci jàpp, moom nee na set la. At tasmiyatu mooy wax bismillah. Ba ci njëkk mooy Booy tàmbali mas jàpp nga wax bismillah, bismillah boobu ngëneel la. Wal mawdihu ak bërëb ba taahiru bay aji laab, bërëb bu laab mooy place bu laab, mooy fi ngay jàppee nekk place boo xam place bu laab la. Wa xillatul maa i ak néewu ndox ma bilaa xaddin ci lu limite. Waaw, néewal ndox mi mooy nga jëfandikoo rek lu la mën a jàpp daal, loo xam ne du ëpp daal, waaye kenn du la ko limiteel nag, kenn du ne la nàngam lay toll, parce que nit ñi moom tollowuñ. Waaye na nga jàppoo loo xam ne daal mën na laa jàpp rek yem ca, waaye bul jàpp lu ëpp loolu. Waaw, satla gi bu la neexee mën nga ko duy ba mu fees, waaye nag bu dee yaag sa ñaari moroom mën ngeen cee jàpp ba pare yow kese nga jàppoo ko, kon bu boobaa yow yàq nga. Wa waddoon inaay ak teg ndox la ndab la, teg ndab la alal yamin ca ndeyjoor in kaana neem nekk na maftuuxan lu ñu ubbi. Bu dee ndab li dañ koo ubbi nga fexe mu nekk sa côté ndeyjoor. Waaw, parce que xam nga bu dee ñun niñ daan jàppe ci daara yi nga xam ne dañuy teg ak paan gu rëy daat koy duy ba mu fees ndox, kon bu boobaa léegi mu ko nekk sa côté ndeyjoor mooy gën, parce que boobaa yow sa loxo ndeyjoor ngay ase, te xam nga ndeyjoor moo la gën a jub. Waaw, bu dee nag bu dee ndab loo xam dafa tëje nag, mooy lu mel ne satala mu nekk sa côté càmmoñ moo lay gën a jub. Kon bu dee lu ubbiku la na nekk sa côté ndeyjoor. Wal xaslatu ak raxas ga asaaniyatu ga aji ñaareel wa saalisatu ak aji ñetteel ja isa awaaba ne matale na bil uula ca bu njëkk ba. Waaw, xam nga raxas gu njëkk bi bu matee ba pare dajale cër ba, nga xam ne par exemple bi ngay raxas loxo, bu dee raxas bu njëkk ba daj na kàpp ba pare set na, kon bu ñaareel ba ak bu ñetteel ba luñ sopp rekk la. Waaw. Wal badu ak tàmbalee bi muqaddami rësi ci lu ñu jiitali bopp ba. Waaw, mooy booy masaa sa bopp, dégg nga, nga tàmbalee ci kanam fi karaw baaxoo sax ci kanam gi, nga bañ a tàmbalee ca gannaaw. Dangay tàmbalee ci kanam wuti gannaaw, boo paree nag doo ko tàmbalewaat ca gannaaw ñi wuti kanam. Waaw, tàmbalee gi ngay tàmbalee ci kanam wuti gannaaw moom it ngëneel la, luñ sopp la. Wa siwaaku ak socc, socc ba tey luñ sopp la, mu bokk ci ngëneeli jàpp. Bala ngaa jàpp nga socc, wala booy jàpp it nga jël sa baaraam nga dugal ko ci sa gimiñ booy gàllaxndiku nga raxas ba mu set, wala laataa ngay jàpp nga borosu, yooyu yëpp lu set lu baax la. Wallaahu alam, Yàlla moo gën a xam. Kon incha allah yaakaar naa dama xamul nag numéro bi ban numéro lañ ciy def, yaakaar naa moom daal yéeme na. Kon yal na Yàlla defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.